Responsabilité sociétale de l'entreprise, Demba Ka moom xam na ko bu baax. Ba tax na sax fii ji Malika la mu defal waa gox boobee, dem nañu bëri ba si ñoom jàpp ne ëpp na sax la ko taxoon a jóg, maanaam don lañ koy woowee jamono ji. Ñu dooree ko ci stade bi nga xam ne moo nekk fii ci diwaanu Malika, nga xam ne jamono ji ñëpp ñi nekk ci tund bi, Kër Massar la ca tegu, ñoom ñëpp fa la ñuy ñëw di fa football see, ndax yeesal yam fa amal ak yokkute jam fa def. Ki nga xam ne moo di Moussa Ka, dëkk ci Malika, di ko seede.
Maa ngi dëkk fii Malika, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi aussi tamit, nekk un adepte aussi du football, en l'occurrence le sport encore, nekk ci milieu bi, miin ko bu baax.
Ñu ñëw tey seet si stade municipal bu Malika, ñu gis ne dañ ko synthétiser. Ñu bëggoon a xam synthétique bi, kan moo ko fi def?
Waaw, synthétique bi, ku ñuy wax monsieur Demba Ka bu EDK OL moom moo ko fi def. Ñëwam nag ci Malika nekk la xam te ni waa Malika yëpp ñu ngi koy saluer, parce que dafa ñëw ci moment bam te ni ñun ñu ngi ko doon xaar, ndax yàgg nañ ko jooy. Yàgg jooy boobu mooy man mën naa la ci wax lu bari, mooy fii Malika dafa bëri woon ay talent depuis boo xoolee avant ñun ñuy juddu ay 1970 ba nii Demba Ka ñëwee, des talents perdus rek lañ am. Mais bi Demba Ka ñëwee, si espace bi mu ñëw diggante daaw jéeg ak daaw ak ren, gis nañ booy yu bëri explosé nañ dans le domaine du sport, en l'occurrence le football. Ba am nañ ci ay boy yu dem ay Génération Foot, ñu mel ne ay Fabregas, ay Mamour Laye explosé, ñu ngi AS Pikine, nekk deuxième meilleur buteur derrière Ibrahima Niane, nekk Sonacos bu Diourbel, def Ligue des champions bu rëy, tey jii mu ngi CNEPS bu Thiès. Ay coach booy yoo xam te ne dem nañ Arabie Saoudite, ba ay Sadio Mané sax jaar nañ ci stade bi ñëw découvrir ko, xool ko nii rek, mais footballuñ ci. Ndax boo xoolee ñu mel ne Baye Omar Niass, fii leen fëlee, mais gis nga dem nañ ba équipe nationale, mais fekkewuñ loolu, ñu ngi fekke woon latérite bi. Mais bi Demba Ka ñëwee, ñun dañoo tàccu ak les mains haut, parce que dafa nekk la nga xam te ni bijou ba am te ni vraiment lu ñu Demba Ka defal ñun daal, wax dëgg Yàlla, amuñu luñ koy fayee lu dul di ko ñaanal Yàlla rek, di ko remercier ci ay projet mu gën ci jëm ci kanam.
Yàgg nga fi, xam nga stade bi, qualité synthétique bi baax na ci joueurs yi, joueurs yi apprécier nañ ko, waaw wala déet?
Qualité bi, qualité bu baax la, parce que dernière génération la, mooy dernière génération bi moom la ñu Demba Ka jox. Ndax man jege woon naa ñi nga xamante ne ñooy autorités locales yi, doon leen jàppale dans le domaine de la communication au niveau de Malika. Mu nekkoon qualité ba mu bi mu ñëwee, ñun teg nañ ci suñu bët, te gis nañ yeneen qualité yi, ndax ñun dañ daan dem ci stade yu bari di seetaane ji ay match, di tamit dugg ci internet bi di xool yan mooy qualité yi. Mais qualité bii ñu am, su tribune amoon sax, su tribune amoon, équipe nationale dina fi làqatu si di entraîner, ndax fii TFC, Teungueth Football Club, Génération Foot, ñoo ñëpp dañuy ñëw di entraîner fii buñ leen waree recevoir biir Dakar, ay Casa Sports, ñëpp dañ fi ñëw, parce que qualité bi moo tax. Ndax boo xoolee terrain vague la, ba léegi amul tribune, mais boo gisee équipe bu Ligue 1 yi di ñëw fii, kon qualité gazon synthétique bi nu Demba Ka octroyé la. Ndax Demba Ka vraiment vision bi mu am ci Malika, mënoon na ni naa ko dama koy def Caaroy bi mu dëkk, wala Yëmbal, wala Pikine, mais tey Malika la ko def. Partenariat bii mu am ak la commune de Malika, satisfaction totale lañ ci am. Qualité bi de dernière génération la, mooy gazon synthétique bii ñu am.
Lépp moo ko fi def, lumière yeeg, moo peinturaat, moo defar yëpp. Yéen, ban message ngeen koy lancer à l'endroit de EDK?
Waaw, message bi ñu koy lancé à l'endroit de EDK mooy Demba Ka, li ñu bëggoon mu gën ko dolli rek mooy mu comme partenariat la ak la commune de Malika, ñu am tribune. Bu ñu amee tribune, gàcce galaama, amatul leneen lu ñu koy wax, parce que il a investi au niveau de Malika 11 infrastructures yoo xam te ni mënuñu ko fay. Boo xoolee tout récemment, demain wala après demain war nañ inaugurer le marché de Malika. Lépp Demba Ka moom moo ko def. Boo xoolee, il nous a promis un lycée, c'est Demba Ka. Ah, moo réfectionné la commune, la mairie en l'occurrence, foyer des jeunes, maison de la femme, may ñu 170 emplois. 100 la ñu mayoon, ba mu yàgg mu mayoon ñu 70 emplois. Loolu yëpp EDK Demba Ka moom moo ñu ko defal. Projet ñu ni man dinañu tabaxal un camp de sapeur pompier, une gare routière, ba nga xam te ne loolu vraiment ku la ko defal ak partenariat boobu muy RSE bi, wax dëgg Yàlla, on s'en réjouit, ndax gis nañ ba tey nguur di joxe suuf te waa dëkk boobu duñ ci jariñu. Mais Demba Ka, suuf suñ ko jox au niveau de Malika, Malika des si jariñu, ndax ñun mënuñu ko woon defal suñu bopp. Mais comme doomu dëkk bi la, muy doomu Sénégal, bëgg a liggéeyal dëkkam, ñu jox ko suuf ne ko demal waxtaan ak waa Malika, mu ñëw waxtaan ak ñoom, defaral ñu loolu. Vraiment on va dire que s'en réjouir de Demba Ka. Vraiment ñu ngi koy ñaanal daal, parce que ñaan rek la doomu aadama am, muy jullit, Si diggante moromam bu ko defalee dara te mënu koo fay. Moo tax ñu ngi koy ñaanal, xam ni Demba Ka li mu def au niveau de Malika, vraiment on est satisfait, nous les Malikois, en l'occurrence la jeunesse. Nga xam ni bijou bi mu ñu offrir, wax dëgg Yàlla, c'est un bijou ba nga xam te ne wax dëgg Yàlla amuñu leneen luñ ciy wax lu dul lenn rek luñ bëgg mu dolli ko, mooy mu defal ñu un projet de tribune, ñu xam ni am y a un tribune couvert et un tribune découvert.
Ay jéegoom yemalewu ko ci stade ba dong, fële ci foyer des jeunes ak mairie ba dugal na fa loxoom tamit. Ba tax na ñi di conseillers municipaux yi, ndaw yi, ñoom ñëpp àndu di ko gërëm. El Hadj Talla Diallo di ci indi ay seede.
El Hadj Talla Diallo, nekk conseiller municipal, dëkk Malika, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi.
El Hadj, tey dañuy ñëw ci foyer des jeunes, mairie bi ak UNESCO, ñu ne Demba Ka moo réalisé loolu. Yow en tant que conseil municipal, lan ngay wax ci travaux ak réalisation yi nga xam ne def na ko ci fonds propre?
Waaw, merci beaucoup. Li ñuy wax mooy ñuy sant Yàlla bu baax a baax, ndax Malika dafa nekk une petite commune, am yoo xamante ni sunu budget mën na ko, mu bari loo xamante ni aussi mënuñu ko ci sunu budget. Kon li ñu mën a dimbali mooy état ak partenariat. EDK nag ak Demba Ka nekk un partenaire boo xamante ni dafa ñëw ci waxtu bi mu war a ñëwee, ndax Malika, Yàlla dogal na ci région de Dakar moo fi desee suuf. État du Sénégal, le président de la République moom moo jël 9 hectares jox ko monsieur Demba Ka bu EDK. C'est pas la mairie moo ko jox, du Talla Gadiaga moo ko jox, mais président moo ko jox. Te jox nañ nit lu ëpp loolu te réalisé wu fi li fi Demba Ka réalisé, muy le foyer des jeunes. Yàlla dogal na rez-de-chaussée la woon, léegi def nañ ko R+1. Bokk na ci infrastructure yi nga xamante ni mën nañu jàppale ci suñu budget, apporter ñu ay recettes. Bari na mu defal ñu aussi benn salle de délibération ak bureau du maire boo xamante ni au niveau du département amu fi. Léegi toutes les réunions yi nga xamante dafa am dayoo département, ci Malika lañ koy defee, ndax salle bi ñu defaral. Bi des aussi ñu amoon benn centre UNESCO boo xamante ni yemul woon rek ci centre, du woon place boo xamante ni pour fo kese la, dañ fa doon jàng ak jàngale. Mu dem ba mënatuñ koo utiliser ndax population bi moo màgg. Bi ñu ko wanee projet bi, mu def fi un coût de 120 millions, te bu paree dina accompagner ay infrastructures yoo xam ne dañ koy soxla, comme lu mel ne banque, restaurant, salle de sport, am ay salle dojo ak terrain basket, lépp day nekk ci biir. Kon loolu tamit dañ ko ciy jaajëfal, ndax buñ ko bëggoon def ci suñu budget, gaw ma ni dina mën a nekk wala gaw ma ni dina gaaw. Kon dañ koy remercier bu baax a baax ci li mu def au niveau du foyer des jeunes, li mu def au niveau de la mairie, li mu def aussi au niveau du centre UNESCO bu Malika.
Réalisation yi mu fi jot a def yëpp, yow en tant que conseil municipal, lan nga koy soññaat pour mu andi ko def ko ci Malika?
Waaw, may wax ni def na nag, macha Allah, mooy boo defee foyer des jeunes, defal salle de délibération ak bureau du maire, def fi centre UNESCO. Yamu ci nag, mu defaral ñu pelouse synthétique bu ànd ak ay projecteur. Ba léegi au niveau du département de Keur Massar, Malika rek moo fi am stade municipal. Yamu ci, mu defal ñu benn, defal ñu marché ci Malika, defal maison de la femme, defal ñu aussi lycée. Ba pare jël suñuy ndaw aussi ñuy xëy EDK. Waxoon na dinañ jëlal 100 jeunes pour ñuy liggéey. Actuellement ni plus de 40 jeunes ñu ngi liggéey, te nee na jël bi day nekk lu progressif. Ah, man nag am na ñoo xamante ni mën nañoo yor, mën nañoo doylu ni doy na, mais man en tant que président commission santé, dama naan secteur bi mu laalagul mooy secteur du santé. On a besoin loxo mu dugal ko ci santé, même bu fekkee day def subvention en médicament wala mu tabaxal ñu centre de santé, ndax Malika am nañu lu war quatre postes de santé, mais amaguñu centre de santé. Bëgg nañ daal mu dugal loxoom ci secteur du santé, ndax dugal na ko ci jeunes yi, dugal ko ci éducation, def ko ci jigéen ñi, def ko ci sport ak feneen ak feneen, mais santé daal lañ sentiragul soutien ci Malika.
Investissement fonds propre yi, yéen doomu Malika yi, bëgg ngeen ci wala bu yëpp bëgguñu?
Waaw, bu ñu waxee bégguñu ci mooy gorewuñu, ndax loo xamante ni mënaloo ko sa bopp, bu la ko nit defalee muy partenaire te nekkul nag obligation, moo tax ñu sax ñu tuddee ko don, ndax amul dara lu ko tënk wala lu ko njett mu def ko par force, ndax ñun joxuñu ko, xëy na délibération lañ ko defal rek, xam ko ni kat li la président jox ñun ànd nañ ci, mu fayee ñu loolu lépp. Kon dañ koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal bu baax a baax, di wax tamit côté santé moom bëgg nañu mu gëstu ñu bu baax a baax.
Ban moo bu mujj boo koy wax, ñaan, sant, gërëm?
Waaw, man moo bu mujj bi ma koy wax rek mooy exemple la pour ñeneen ñi war a ñëwaat, ndax Malika bari na borom doole yoo xam ne fi lañ teg seen bët, ndax moo fi defee suuf. Te xam naa ne suuf si tamit, malgré bu dee ñun ndaw yi Malika yi, balaa président ji joxaat kenn nañ ci joxe pare, waaye bëgg nañ tamit keneen ku mu fi joxaat tamit nga def li Demba Ka def, boo mënta def lu raw li mu def. Kon loolu tamit ñu koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di wax ni lépp lu mu defal Malika kontaan nañ ci daal.
Ndax yombul nga defar foyer des jeunes, mairie, UNESCO, maison de la femme, lycée, stade municipal ak marché ak emploi. Loolu c'était pas évident daal. Kon ñu ngi ko ciy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal, di kontaan ci moom bu baax a baax.
Jigéen ñi tamit desuñu ginnaaw, ndax fi ñuy woowee Maison de la femme, Demba Ka da ko yeesal ba di nga xamante ne lépp ki jigéen ku dëkk ci gox boobee di fay daje, di fa am ay activités yoo xamante ne wàllum transformation la. Lépp nag ñu koy def ci anam yu mucc ayib, ndax bërëb ba jamono ji yembal gi nga xamante ne Demba Ka yembal na ko, ñoom ñëpp ñu ànd nag di ko ci gërëm, di ko jaajëfal.
Salaamaaleykum, maa ngi tudd Adja Khoudia Sow, nekk présidente Maison de la femme bu Malika. De la femme Maam Anta Gadiaga. Dañoo doole woon ci lu ndaw, Yàlla di ñu dimbali nag ba tey defe naa ne li fi nekk ci ay jigéen bari nañu lool, ndax am nañu ñaari équipe ba ñetti équipe yoo xam ne yii ne bu ñu soxlaa céréale ñoo ñu koy defal. Te bu njëkk bu ñu amee benn saaku sax duñ ko mën a àggale, mais tey gis nga ñii ñooy mag ñi, ñoo fondé maison bi, ñoom ñoo fi jiitu, ñoo fi nekkoon démb ak barki démb di liggéey ci céréale. Tey Yàlla def na am nañu ay relève, ay xale yoo xam ne tey jii lu ñuy doon liggéey benn, xëy na ñoom ñu ngi koy liggéey ñaar, macha Allah, ndax seeni doom lañu. Kon yokkute am na, ndax loo gis rek boo ci yàggee da nga ci xam lu ci kenn xamul, mais boo ci yàggee sa doole day wàññeeku, da ngay bëgg nag jàngal sa beneen doom bu ëllëgee mu mën li nga mën. Moo kon nag alhamdulilah rabbil alamin ba suñu doom yi tam ñu ngi nii, ñoom tamit lépp lu mag ñi mën rek mën nañ ko, macha Allah. Sant Yàlla rek, ndax bâtiment bi moom macha Allah, monsieur le maire moo waxtaan ak Demba Ka, Demba Ka tabaxal ñu ko tabax bu sedd xol, ndax nit ki lu muy def te di ko def ci yéene day am solo, te def ko def ak yéene, dafa yéene jigéen ñi, dafa bëgg jigéen ñi avancé. Moo loolu moo tax tabax bi boo ko xoolee sax sa xol day sedd, ku fi jaar rek yéemu ndax tabax bu rafet bi, macha Allah. Te li tabax bi rafet rafet nag, liggéey yi ñu fiy liggéey noonu la amee solo, ndax jigéen ñi yemuñ ci mooñ cere ak tay rek de, am nañu formation yu ñu leen di defal ci. Xam ngeen dëkk bi léegi sëy yi tas yi dafa bari. Su ngeen jógee fii léegi, su ngeen yéegee ci kaw di ngeen gis ne ñoo ngi fa dajale ay délégué de quartier, dajale fa ay kilifa ñu pour ñu waxtaane sëy yi tas ci kër yi. Loolu rek moo leen tax a jóg. Kon Maison de la femme yemul rek ci tay cere mooñ cere, mais dañuy former nit ki ci nan lay nekk leader, nan lay jiitoo. Boo demee tey conseil municipal bu Malika, da nga fa fekk jigéen ñu bari ñoo xam ne ñu ngi soqi ko fii ci Maison de la femme, ñu ngi soqi ko fii ci Maison de la femme. Loolu yëpp yokkute la. Tey bi ngeen fii ñëw yëguñu leen, mais yéen nag ñu fekk ci activité. Bés bu Yàlla sàkk dañoo nekk ci activité. Saa yoo ñëwee ñiy def transformation fruits et légumes ñu nga fële. Xale yu lompoñ ñi sax amal nañ leen sunguf amélioré boo xam ne boo ko joxee sa doom weer wala 2 weer bu lompoñoon sax dina yokku. Am nañu tamit ay ba ci mag ñi, mag ñu néew doole yi, sunguf boobu boo leen ko jox, ndax sunguf bi am na ñebbe, am na gerte, am na mboq, am na dugub. Am nañu tamit lu ñuy wax ngurbaan. Ngurbaan bi lépp lu ñuy soxla ci ngurbaan rek am na ko. Doo dem di woli gerte wala ngay def dara, da ngay ñëw rek taal sa cin mu bax nga laax, mu doon ngurbaan bu sotti. Te loolu tamit dafa baax, dafa am vitamine. Formation yu bari nag dinañ ko fi am. Nañu formation ci restauratrice, bépp xeetu togg bu doom jigéen di togg wala góor di ko togg, doomu aadama di ko togg rek, formé nañ leen ci. Tey boo leen joxoon restauration, loo bëgg ñu defal la ko ci restauration, macha Allah. Li ñuy def mbéy mi, tool baa ngi noonu, tool bi tuuti na torop mais dafa am solo ndax école la. Ndax lu tax mu nekk école mooy tool bi fi la ñuy tàggate góor ñi, tàggat fi ay jigéen pour ñu dem ci seen tool yu mag yi pour mën fa béy. Lu tax ñu di ko def mooy gis nañ ne mbéy yi am léegi dafa am tooke, mbéy yu bari day am engrais, am tooke, produit chimique. Fii nag dañ lay jàngal bio. Tey boo fi wittoon benn légume mën naa am weer du yàqu, mais yeneen légumes yi boo ko wittee, boo amee une semaine rek commencé na wala 3 fan. Te loolu yëpp bëgg wér gu yaram ni am nañ chaîne de valeur boo xam ne dañu lëkkale béykat yi, transformatrice yi ak restauratrice yi, ñoom la ñu lëkkale. Su béykat bi béyee, mais nag du bëgguñu dara loo xam ne dafa am chimique. Li ñuy béy yëpp du am chimique, tos lay am. Ñooy defaral suñu bopp fumier bi, produit bi ñu waroon pompe ci garab yi pour mu bañ a yàqu, ñoo koy defaral suñu bopp, ñooy dee defaral suñu bopp lépp. Am na fi école de couture bu fi nekk, comme xale yi nga xam ne dañu dem doon jàng ba yàgg jàngatuñu, ñu ubbi leen fi centre di leen jàngal ñaw, di leen jàngal ràbb, di leen jàngal liggéeyu jigéen. Loolu yëpp buñ koy def, c'est pour xale yi gën a tàggatu, ndax emploi de jeune bareetu, amul, néew na. Te loolu boo ko defee, xale bi su amee métier rek, su demee dina mën a liggéey. Demba Ka daal li mu def ci dëkk bi yëpp, yal na ko Yàlla fay, ndax bu ñëpp defoon ne moom, Kon ñàkk liggéeyu ndaw yi dana wàññeeku, ndax bu fekkee Yàlla dafa def nga nekk ci réew di liggéey ba Yàlla may la nga am benn koom-koom bi, war ngaa tibb ci koom-koom boobu wàcce waat ko si réew mi. Su ko defee réew mi yokku. Mais bu fekkee réew da ngay topp di jël, di jël, di jël, di jël, di jël rek jëmee kaw, dimbale woo kenn. Mais Demba moom loolu dalu ko, macha Allah, mu ngi jàppale ñëpp. Ndax tey boo demoon fee ci stade bi, jaaxle woon nañu lool ci affaire stade, mais ndax suñu doolee attanu ko, suñu budget attanu ko, moo ñu tabaxal stade bu mucc ayib ba département bi yëpp dañuy ñëw fii di football si Malika. Te ndaw il faut mu fo, fan lay foyee? Bu amul fu mu foyee day taxawaalu. Kon loolu ñu ngi ko ciy sant bu baax. Foyer des jeunes, xam nañ ne foyer ba ràppoon na, maire defoon na ci li mu mën, mais ràppoon na, mais defaraat na ko ba tubaarkàlla, boo fa jaaree rek nga xemmeem ko, sa xel ne ci. UNESCO bi ma nga ne léegi mu àgg. Li gën a am solo, gën ñoo yitteel nag, mooy lycée bi, ndax suñu doom yi dañ daan dem Yëmbal, di dem Kër Massar di jàngi. Te boo néewee doole, sa doom war a fajaru jàngi, war koo jox ndékki, ah bu boobaa boo xefee mu tardé. Mais tey bu ko Yàlla àggalee ak jàmm, day xëy rek nga jox ko ndékki, mu ndékki waaxu, wala mu dem ba egg sax doog a ndékki waaxu dem fa. Jaboot ju ne bëgg nga loolu, jaboot bu ne loolu sa ndimbal la. Li ma koy ñaan, njëkk a ñaanal mooy wér gu yaram ak fan wu gudd, ak Yàlla yokkal ko ay xéewalam. Fu mu bëgg a egg moo ko xam, Yàlla na ko fa Yàlla yóbbu, te mu jik ko, jik njabootam, jik réew mi. Marché bi, marché Malika, xam nga ne suñu feebar la woon ay at, mais fi ñu toll nii marché Malika tey ku fa dem da nga kontaan. Jigi Demba Ka, Demba Ka ñu ko defaral, macha Allah, Demba Ka mu ñu ko defal. Partenariat am ak maire lu am solo la. Suñu maire it nag, macha Allah, ndax bu Demba Ka mu ne def loolu yépp, dafa lëkkoo ak moom. Bu doon beneen maire la, lëkkoowul ak moom, du mën a am loolu. Mais Demba dem na ba xam ne kii ku jub la, ku bëgg dëkkam la, ku bëgg réewam la. Mais Malika, département Pikine, yaa département Kër Massar, juróom benni commune la, juróom benni commune la, rëy lool. Mais mennu Malika gi ñoo gagné élection yi passé. Lan moo ko waral? Dañoo def ci Malika loo xam ne defuñu ko ci yeneen dëkk yi, te grâce Demba Ka jàpp na ci bu baax de. Ñun jigéen ñi, maison de la femme it gis nga ñu, jigéen ju jóg rek boo ñëwee maison de la femme bëgg a liggéey nga liggéey. Yaatu na dëkk bi, li muy rëy rëy, barki démb rek 16 8 mars bi ñu ngi ko def la 16, mais boo fa ñëwoon rek di nga xam ne jigéenu Malika takku nañu, taxaw nañu, booloo nañu, ànd nañu, nekk benn. Ndax 1050 jël nañ ko, te ñu bari dañoo taxaw, amuñ fuñ toog. Loolu yëpp li ko waral mooy bëgg ak kontaan ak timit bëgg ku leen dimbali nag, gën leen a jàppale.
Lan ngay dolli lu ngeen amul woon, ngeen bëgg ko wax Demba Ka dolli leen fii ci maison de la femme?
Demba Ka daal, li ñu koy dolli mooy suñu cere yeeg suñu transformation fruits et légumes ak céréales bii, dañ koy liggéey ba pare du ñu am fuñ ko jaayee. Te moom am na place yoo xam ne war na ko fa mën a jël jaayal ñu ko. Ñu bëgg nag def ak moom partenariat, su soxlaatee loolu mu ñëw Malika ñu defaral ko ko. Bëgg nañ tim nag, xam naa ne am na financement yu muy def, bëgg nañ mu finance suñu jigéen ñi nag ñu gën a liggéey, mu yokkal leen financement. Jigéen, lu may tàggatoo mooy di sant jigéenu Malika rek, di leen gërëm, di leen ñaanal, ndax ànd bii ñu ànd ak takku bii ñu takk ak nekk benn bii ñu nekk benn, loolu moo tax lépp lu ñu yëkkati war ko mën a indi maison de la femme, ñu ànd ci, ñëpp ànd ci.
Baye Mor Seck di communicateur traditionnel bu dëkk ci Malika di ci indi ay seede, ndax jàpp na ne wax ji lépp lu ñu wax rek am na lu ñu bàyyi, ndax Demba Ka desatu leen dara.
Baye Mor Seck, communicateur Malika.
Baye Mor, tey dañu ñëw Malika, ñu gis réalisation yi nga xamante ne monsieur Demba Ka ak EDK def nañ ko fi. Yow lan nga ciy wax lu gàtt?
Xanaa sant Yàlla rek, muy lu askan wi bëggoon, di lu askan wi namoon. Nga xam ni nit jox nañ ko feneen lu ëpp lu ñu jox Demba Ka, te taxul mu def fi li Demba Ka def Malika. Ndax Demba Ka, boo seetloo tey gi tey, laal na couche yëpp ci Malika. Boo laalee jeunesse bi, am bëggoon nañu loolu am stade boo xam dañ fa tàggat seen yaram. Tey ji buñ ko amee, Yàlla ak partenariat bi Demba Ka def ak mairie bi Malika moo tax. Nga dem ba tey ci jeunesse bi, UNESCO baa nga nee ñu daal di koy daaj ji fas yéene koo taxawalaata mu jëm kanam Demba Ka. Nga ñëw fi nga xam ne moo di foyer bi, nga gis liggéey bu rëy bi nga xam ne liggéey na ko fa. Waxuma la sax njariñ li mu am ci li nga xam ne moom moo jëm suñuy festivité, waaye tey gis nga lycée bi, biñ ko tàmbalee, ndaw ñi amaguñ fu ñu jàngee, foyer bi moom moo leen abrité. Waaye tamit mu laal li nga xam ne nii mooy suñu première institution, muy suñu mairie. Gis nga liggéey fa liggéey bu rëy, liggéey fa liggéey bu am solo lool. Tey jii bu ñu bëggee def conseil municipal, conseil gis nañu tubaarkàlla dañ koy def ca salle ba ca kaw bureau maire, kenn dem gis liggéey bu rëy bu mu fa liggéey, te lépp Demba Ka la. Nga ñëw ci touche bi nga xam ne moo di jigéen ñi, nga xool tey maison de la femme lii mu leen defal, dañuy wax ni séentu asamaan jarta buuxante, lii du lu ñuy laam-laamee.
Lu jigéen ñi bëggoon la, lu jigéen ñi soxla woon la, lu jigéen ñi namoon ñu am ko la, te état waroon koo liggéey, waaye grâce à Demba Ka ak partenariat bu mu def ak le meilleur maire ak le maire des maires muy El Hadj Momar Talla Gadiaga, tey moo tax ñu am ko. Nga xool tey ji tey marché baa nga nee, hall bu mag bi nga xam ne liggéeyal na leen ko, mu nekk hall boo xam te gi tey bu nawet ñëwoon mën nañoo toog ci biir ñoom liggéey, di jaay seenub jaay, di jënd seenub njënd. Demba Ka nag Malika yëpp amee nañ ko njukkal, rawatina jumaa ji ma nga xam ne mi ngi nekk jumaay plage yi, lu rëy li nga xam ne liggéeyaat na ko fa, nga xam ne kon dugal na loxoom fépp. Ku dugal loxo ci ndaw ñi, dugal loxo ci jigéen ñi, dugal loxo ci diine ji, dugal loxo ci koom-koom gi, kooku bëgg na sa dëkk jëm kanam. Te Demba Ka nag bëgg na dëkk bi jëm kanam, waaye lépp nag ñu santee ko Yàlla, santee ko monsieur le maire El Hadj Momar Talla Gadiaga.
Loo koy ñaan, loo koy ñaanal ci jamono ji nga xam ne manqué ngeen ko réellement?
Waaw, di ko ñaanal rek suñu borom defal ko jàmm, may ko wér bu mu yeggale li mu bëgg yeggale Malika. Waaye di ko wax na jàpp na ci infrastructure Malika bu baax a baax, rawatina ci li nga xamante ni moom moo di wàllu voirie yi, assainissement yi, mu ñëw dugg ci ba mu am solo lool. Ci li nga xam ne moo di quartier yi, na ñëw jàppale ci bu baax a baax a baax, defaraat li nga xam ne moo di ay pavé. Naam, programme nañ ko ci dëkk bi, waaye daanu daju suuf. Bu ko defee dolliwaat doole ci pavé ci dëkk bi, ñëwaat bu fi nga xam ne moo di place yi nga xam mën na nekk place publique mu def ko. Jigéen ñi tamit tabaxal nañ leen, waaye nag soxla nañ li nga xam ne moo di accompagnement ak équipement, ndax bu nu amee équipement am accompagnement, bu ko defee ñoom du ñu xalaat dem fenn, du ñu xalaat laal état. Waaye tamit mu tàggatuwaat ci wàllu ndaw ñi, stade bi ñu jëm fexe ba mu gën nekk stade omnisport, nga xam ne mboolem xeet tàggatu yaram yëpp na fa mën a am. Waaye nag communicateur yi tamit, ñun tamit mu gëstunu, recevoir nu ñun tamit, daal di ànd ak ñun. Bu ko defee ñun ñooy mën a fësal liggéeyam ci dëkk bi, ndax boo seetloo fu ñu taxaw wax lu baax li nga xam def na ko.
Maa ngi tudd Mamadou Fall, ñu gën ma xam ci Malcolm, may conseil municipal, en même temps lanceur d'alerte.
Malcolm, xam nañu la ci réseaux sociaux yi. Yow ban constat nga def ci Malika bi nga xam ne Demba Ka def na ko fi ak EDK?
Waaw, constat bi may def mooy constat bu am solo, ndaxte je pense que mairie Malika tey partenariat am ak Demba Ka partenariat gagnant gagnant la. Doo xoolee li nga xamante ni Demba Ka tey réalisé na ko Malika, doon na li nga xamante ni lu am solo la ci askan wi nga xamante ni ñoo fi dëkk. Ndax doo xoolee côté jeunesse bi, surtout jeunesse bi sax dafa mel ni ñoom lañ gën a favoriser, parce que ñun nañ mer nañ xale yi, dafa mel ni xale yi rek la Demba Ka di jàppale. Doo xoolee stade bi defar na ko, defar bu baax. Doo xoolee centre UNESCO defar na ko. Doo ñëwee fii maison de la femme, gis ngeen liggéey bu rafet bi nga xamante ni def na ko. Te yemul foofu rek, marché bi réfectionné waat na ko, defar ko ba mu gën a baax. Fi nga xamante ni moom mooy commune bi bokk moomeel, mooy hôtel de ville bi, teg na fay étage ci kaw ba pare, foyer des jeunes bi mu def ko. Loolu lépp ay yokkute la, te ñu ngi ciy xaar leneen. Peut-être moo tax ma ne partenariat bi vraiment partenariat gagnant gagnant la. Malika gagné na ci, mais Demba Ka tamit gagné na ci lu bëri daal.
Lanceur d'alerte nga, lan moo des ci dëkk bi?
Lycée, jumaa ji.
Lan moo des ci dëkk bi lu Demba Ka war a andiwaat?
Waaw, Demba Ka nag dama duñ ne lépp Demba Ka moo koy def, duñ ne lépp Demba Ka moom moo koy def. Tey jii nii li des moom mooy li nga xamante ni moom mooy jeunes yi fa war a liggéeyee. Dégg naa am na jeunes yu mu jël pour ñu liggéey fa, mais dafa war a gën a jël jeunes yi ñu liggéey fa. Yaa may dégg, mu yokkul li nga xamante ni moom mooy investissement Malika, ndaxte Malika xam nañu dëkk bi nga xamante ni dëkk bu war a développé la. Demba Ka li mu fi def doon na li nga xamante ni tamit ñi ngi ñaan yeneen Demba Ka ñëw Malika vraiment def lu mel nii. Ndax doo xoolee sànq maa ngi koy tëb sax, doo xoolee li nga xamante ni moom mooy def na ko fi, moom mooy terrain bi ak yenn jàkka yi, yenn jumaa yi yi nga xamante ni def na ko ci. Jeunes yi nga xamante ni tamit jël dégg jël na ko, ndax dafa waxoon ne dafay jël lu toll ci 100 jeunes, ci 100 jeunes, ci 100 jeunes Malika pour ñu liggéey. Loolu tamit vraiment ñu ngi ko ci xaar ñu àggale loolu nga xamante ni waxoon na ko. En grosso modo daal, partenariat Malika, commune Malika ak Demba Ka, partenariat gagnant gagnant la. Demba Ka ñëw na Malika, ñëwul Malika rek dugg ci ak loxoy neen, dafa ñëw dugg ci, investir fi, jàppale leen, orienté leen, ndaxte doon am na leneen li nga xamante ni mi ngi koy def ci biir Malika lu bokkul ak investissement yi nga xamante ni mi ngi koy def. Maanaam mi ngi jàppale si suuf ay nit yi nga xamante ni dañu nekk si ay mbir. Vraiment ñu koy rafetlu bu baax a baax.
Mu mel ni tamit ñi ngi doon ñëw ci marché bi, buñ fi ñëwee jamono ji duñu ko xàmmee. Bu masaan taw ba noppi, kenn du am foo jaar. Marché bi xatoon na ba noppi tamit bëri woon na loo xam ne dafee manqué woon. Mu def fi ay yeesal yu am solo ba defal leen ci ay taabal yu toll ci 220. Loolee nag soxna yi nga xamante ne ñooy xëy ci bile marché, ñoom ñëpp mànkoo di ko jaajëfal, ndax jàpp nañ ne seenu xëy gën naa yemb gannaaw bi ci Demba Ka dugalee loxoom.
Sama xel ci li muy dem mooy ñu santaat Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant waajur yi nga xam ne ñoo jiitu woon sancoon marché bi, te am na ñoo xam ne tey fekke wuñ ko, ñu di leen ñaanal fa nu ne Yàlla na leen gënal fi nu jóge. Ñun ñu fi doon xaar it nag, di fi xaar Yàlla ba lii tey fekk ñu fi, Yàlla nañ ko muurloo ak sunu njaboot, te lu fi waay jaay Yàlla na jarte barkeel.
Ñu ciy dolliwaat nag di sant Yàlla ba tey, di gërëmit suñu monsieur le maire Mama Talla Gadiaga mi nga xam ni ànd na noog moom dund lu nekk fii ci marché bi. Mu doonoon bëgg-bëggam bu yàgg, waaye nag xëy na Yàlla da koy doog a dogal. Bi mu ko yàggee bëgg, woo na fi ku ne. Am ñoo xam ne ñëw nañ fi sax toj fi ay palaas yi jàmbur te taxul mu sotti. Mu wax ak ñoom, dige ak ñoom ngir bëgg ku ko defaral marché bi, moo xale yi mu àndal, te taxul mu sotti. Waaye nag lu jot day yomb. Bi muy muñ di xaar Yàlla, dégg ci lu nekk nag, muy Mama Talla Gadiaga, dégg ci lu ne ci marché bi, mais mu toog di muñ. Ñu nit ñu daj fi lu ne, ñun ñu fi doon jaay, ànd ko ak moom di xaar Yàlla rek, waaye ñu toog di muñ ba Yàlla boole ko ku naan Demba Ka. Ñu koy ñaanal Yàlla, moom it lu mu mën ren su déwénee Yàlla na mën lu ko ëpp. Waaye Talla mi nga xam ne ak xale yi mu àndal, ñu bokkoon di ut lii ci marché bi ay ati ati at, ndax yaakaar naa ne daa 30 at du ñetti fan. Ñu nekk ci ay mbaar, ay bâtiment di daanu suñu kaw, seng yi di daanu suñu kaw, ñu bokk ko muñ ba Yàlla indi lii tey. Kon dañ koy sant Yàlla, sant nag ki nga xam ne mooy monsieur le maire ak partenaire am bi nga xam ne moom la ko Yàlla booleel ba mu jotee lépp yomb, muy Demba Ka. Lii rëy na, rëy na, foor na. Ñu koy ñaanal Yàlla rek, lu mu yootu ren su déwénee yal na mën lu ko ëpp. Waaw, moom kan ci barke yonent bi. Ndax li nu naan, xam nga li may wax naan Fall Ndiaga Yaram, fa nga ñu jële, fa nga ñu jëmee ko gën. Macha Allah, Demba Ka fa mu ñu jële, fi mu ñu jëmee ko gën. Ak xale yi mu ànd ak monsieur le maire, ñoom Ablaye Diop, ñoom Mama Laay Seen, ak xale yi maire bi yëpp nag, macha Allah. Ndax dégg nañ lu ne, mais dañoo sëgg rek. Lu waay mën a wax it, ñu xam ni carrément rek ñu ñuy wax ñun dëgg la, mais dañuy moral ak ñun, di ñu raay, di ñu neexal ba Yàlla indi fi lii tey. Di gërëm it ñi nga xam ne nag ñoo fi toogoon di rampe ba naga ni ñun sunu lu ne yàqu nañ fi, mais nag dañoo am lu dul Malika, amuñu lu dul marché Malika. Ku suñu xëyee ñun fii mooy suñuy tool, kenn ku ne boo xëyee rek bàyyi sa njaboot, yaa ngi wut si marché Malika ngir loo yóbbul sa njaboot.
Ñu leen jëlee si naaj bi indi leen ci kër gi.
Waaw.
Loolu lañ leen di ñaanal pour ñu terminer.
Xanaa gudd fan gu ànd ak wér ak wérle, yokkute ba yëg ko. Lépp lu fay sonn rek Yàlla bu mu réer ci barke yonent bi. Ñi nga xam ne ñoo ñu defal lii nag, ñun xam nañu lim ñu defal, ndax ñun xam nañu fi ñu nekkoon ak fi mu ñu indi. Ndax bâtiment bi, bi ñuy fondation bi rek, ñun ñu fi toogoon ci marché bi di fi yendu, gis nga seng bi mu ñu njëkk a defal rek pour ñu dem toog fa xaar pour ñu defar bâtiment bi, macha Allah.
Ku defar seng bi?
Waaw, ma Demba Ka moo ko defar. Bi mu ñëwee ni ñu jóg leen pour ñu defaral leen, dañ ñoo defaral seng bu ñu toog fi, muy fi ngeen ñu fekk léegi ñu toogoon. Ñu toog fa ba bâtiment bi, te bâtiment bi ñun ñu toogoon fekke ba matériel bi fi ñëw ak li fi dugg ak liggéey bi ni mu mel. Gis nga ku soxorul nag danga naan Yàlla ak diw. Macha Allah, gis nga ñun ñi fi ne am nañu yaakaar ni ñun danañ liggéey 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 ba retraité, sunuy doom liggéey ba retraité, ba sunuy sët dugg ci.
Gis nañ marché bu bees bi mu ngi nekk ci 220 places.
Waaw.
Yéen ban mbégte ngeen am ci nombre de places yi? Est-ce que loolu ngeen amoon avant waaw wala déet?
Gis nga nombre place yi. Comme Yàlla ak Yàlla, comme Yàlla ak Yàlla. Waxatuma nag, macha Allah, liggéey bi macha Allah, yal nañ ko muurloo ak sunu njaboot. Ñoom ñi fi liggéey, muy ki nga xam ne mooy Demba Ka, monsieur le maire ak xale yi mu àndal, waa mairie bi yëpp, yal na leen Yàlla may gudd fan ak wér ak wér ba li ñu bëgg ci dëkk bi yal na ko Yàlla yombal ba lépp sottee.
Kàddu gu mujj gi, yaay booy.
Waa, kàddu gu mujj gi mooy sant Yàlla, waaye ñun nag incha Allah dana li ma naan ko kaay saytaan télé, gis li nga def ak li la defal laa koy wan. Ñu nit nag ñu takku, ma ànd ak ku naan Mari Faye ak jigéenu marché bi. Incha Allahu rabbi, suba bu nu ñëwee fii, ndax ñun dindi nañu ci sunuy poos lu nu man ak lu nu manul. Hôtesse yi kenn xamul nu mu toll. Suba ak jàmm ku ñëw fii incha Allah, muy ajjuma di la première incha Allah ci ngoon, ku ñëw marché Malika di nga xam ni ah lebal ngeen ñu, waaye lebal ngeen ñu mata lebal, ndax ku santul doomu aadama doo sant Yàlla. Te macha Allah ñi sant nañ leen, monsieur le maire ak groupe am bi mu àndal, di gërëm Demba Ka, di ko ñaanal Yàlla. Demba Ka, barke yonent bi, man damay toog sama néeg di ko ñaanal barke Mouhamed. Xam nga lan la? Ndax da ngeen daan ñëw wax ñu, su ma ñëwee xam nga rek ab géwal toujours ak ki mu àndal muy monsieur le maire.
Su ma ñëwee daan ne dinañ wax lii, dan naan ma fenkatam ba ñëwaat na. Keroog dama leen ni sant naa Yàlla, julli ci yonent bi, bi ma leen di fen, di leen fen, di leen fen ba bâtiment bi taxaw ba sotti ba mel ni. Kon dañuy santaat Yàlla, julli ci yonent bu baax a baax, di leen gërëm it yéen journalistes yi ngeen xam ne yéen, macha Allah, yéen a ñëw tey ànd ak Ablaye Diop, ñëw di xool si marché bi ak waajtaayu inauguration bi ni mu mel. Incha Allah rabbi, gis nga bu ngeen ñëwee suba ak jàmm di ngeen gis lu ngeen mës def. Ngeen fi nag Demba Ka def na fi lu fi kenn mës a def, waaye bu suba ak jàmm dina fi gis lu kenn mës a gis.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Mamadou Laye Sène, di conseil municipal, ñu dénk ma wàllu marché yi ci Malika.
Mamadou Laye Sène. Tey ñu fekk la ci marché Malika bi nga xamante ne seen partenaire bi Demba Ka ànd ceeg monsieur le maire def.
Waaw.
Yow en tant que délégué, liggéey bi ak ba fi mu toll nii, yow nan nga ko gisee?
Bon, Yàlla dogal na liggéey bi commencement ba léegi dama ko suivre, amul benn jour boo xam ne dugguma ci marché bi. Liggéey bi ñu ngi ciy sant monsieur le maire, ñu ngi ciy sant Demba Ka, waaye tamit ñu ngi ciy sant entrepreneur bi nga xam ne joxoon na ko, parce que mënoon na koo jox tamit mu liggéeyal nu liggéeyu njoogaan, waaye lim nu doon liggéeyal duñ ci jaayir, te xam nañ ni lim nu liggéeyal liggéey bu baax la. Loolu daal.
En tant que délégué ñu gis.
En tant que conseiller municipal.
Conseil municipal te nekk délégué ci marché bi.
Du ma délégué, je suis le chargé des halles et marché.
Ok, ñu gis ne maire yi fii la ñu nekkoon.
Waaw.
Déplacé leen, defar leen mbaar fii.
Waaw.
Def fi 220 places.
Waaw.
Yow ban satisfaction nga gis ci liggéey bi ak moom Demba Ka yitte jëm ci def ba mu taxaw nii?
Satisfaction bi mu ngi njëkkee ca abri provisoire bi, parce que bi nu defalee bi projet bi ñëwee, dafa fekkoon fii hall boo xam ne mu ngi doon sax daanu. Bi ñuy commencé liggéey bi, bi ñu defaree ab abri provisoire ba pare, jigéen ñi am na ñoo xam ne nee nan dañuy nax, fii la ñu bëgg a téye, parce que ab nan ko defaree na mu muccee ayib, yaakaar nañ ni loolu moo nu taxoon a jóg. Ñoom déjà foofa amoon nañ satisfaction boo xam ni gëmoon nañ ni projet bi fa lay yem. Kon ñuy door a ñëw nag ci le projet proprement dit. Bi ñu ñëwee ci le projet proprement dit tamit, bi ñu tabaxee ba yegg, boo xoolee ci région de Dakar, nga xool ci département Pikine, hall bu mel nii amu fi. Ci lépp nag, ci daya, ci qualité, ci lépp, amul ci département Pikine. Kooku muy satisfaction bu rëy boo xam ne am nañ ko ci, te xam naa ne monsieur le maire tamit am na ko ci.
Mag, ndaw, góor, jigéen, ñépp ñu ngi ànd di jaajëfal kii di Demba Ka, muy ca mairie ba, di espace jeune ba, di maison de la femme, di centre UNESCO, di lycée, marché, bàyyiwul sax juma. Moom mi di Demba Ka, li di responsabilité sociétale de l'entreprise daf ko doxee ba mat sëkk. Ñu ko ciy jaajëfal, di ko gërëm lu bëree bëri. Ba tax na koo ci dékk micro rek dafay xamle ne lii mu def nii bëri na ñoo xamante ne bu ñu amee entreprise ci gox, bu ñu ko doon def, dëkk bi dana avancé. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal mi wëy, ndax partenariat bi dox digganteem ak mairie bu Malika.